Moo xaswu Xandaq, yonent bi nga xam ne moo xaswu Xaybar, moo qabla fatxi Makkata. Yu nekk ci yooyu mën nañ cee am ay bind yuy jaar rek, ndax xaswatu Badrin ku nekk xam na nan la taxawaayee ci lislaam, ba Yàlla tuddee ko yowmal furqaani, yowmal taqal jamaani, bés bi nga xam ne mooy bés bi nga xam ne dafa ñëw pour fasale diggante dëgg ak nar, bés bi nga xam ne moo ñëw pour fasale diggante tooñ ak maandu, bés bi nga xam ne moo ñëw yóbbu baatil taxawal dëgg. Loolu ci xaswatu Badrin la amee, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku nekk xam na def na ci Màkka 13 at di oote, ñi koy lor fayut, amut ndigal tim ci fayu, di lor ay saxaabaam, amuñ ndigal ci fayu, ba benn pexe amut lu may ñi dem Xabasa, ndax lam leen wax buuram fa boo xam ne du tooñ te duñ tooñ fa moomu. Ñi dem foofu, moom mu nekk Makka, génn na sax jëm Taif di fa ut jiwaar pour ñu dimbale ko, dimbalewuñ ko, waaye dañ ko booleeg seeni xale ak seeni way doyadi, ñi lor ko, mu toroxlul boromam toroxlu boo xam ne nii jaam bu lott bu nekk mën nga koo wax waxtu booy toroxlu: allahumma ashku ilayka du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaasi, anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi, ila man takiluni, ila baidin yatajahamuni aw aduwwin malaktahu amri, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, lakinna aafiyataka awsa'u li, a'udhu bi nuuri wajhika alladi ashraqat bihi zulumaatu an yaxilla bi ghadabuka aw yanzila bi saxatuka walaka al-utba hatta tarda. Waaye taxawaay bi lu métti métti yépp, fekkee yow Yàlla coono yi nga ma jaarale nii yépp du ne danga maa mere rek, man gërëm naa. Fekkee mere woo ma rek gërëm naa. Gannaaw loolu mu del si Makka, gannaaw coono boobu Yàlla rañaanee ko, mu dem ca rañaan ga ñëw indi julli. Gannaaw loolu ab diit nag mu gàddaay dem Medina. Ba mu demee Medina def na fa 2 at. Ci ñaareeli at ba ci weeru koor ca 17 fan ci la xaswatul Badrin tàbbi. Muy loo xam ne dafay tax jullit jàpp ne jullit warta nekk ku yaanaani, ndax boobu ñu ngi oor ak tat-tat yi xeex beeg yooyu yëpp ñu ngi oor, waaye xaswa la boo xam ne nii Yàlla daf koo indi pour fasale diggante dëgg ak nar. Yonent bi ak saxaabaam yi boobu ñi ngi xaar màngak Abu Sufyaan bi nga xam ne mu ngi tukki dem Sham di delsi, ñi bugg leen a daganu pour fayu ci ñoom, gannaaw boo xamee ne Yàlla jox na leen ndigal pour ñu fayu. Uzina alladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Gannaaw boo xamee ne Yàlla wax na ñi nga xam ne dañ doon xeex ak ñoom, Yàlla xamal leen ne dañ leen a tooñ, kon mën nañoo fayu. Wa qaatiluhum xatta la takuna fitnatun wa yakuna diinu lillah. Xeex leen ba fitna du am, du xeex ak tëb rek song, waaye génnee nañ leen seen kër yi, nangu nañ seen alal yi, lor nañ leen ci seeni diine, def nañ leen li ñu leen def yépp. Léegi nag seeni alal yépp a nga Màkka, ñi jël ko embargo leen. Ñi gër gis ne waa Màkka yi génn nañ, génn Abu Sufyaan génn dem Sham, génn ci alal ju bëri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pare ak saxaabaam yi pour ñu dogalu loolu, waaye Yàlla tànnalul leen loolu. Yàlla lim leen tànnal mooy ñi taxaw jàkkaarloo, ñi xeex diggante dëgg ak nar ba dëgg feeñ, nar féetee boor. Loolu la Yàlla bëggoon ci ñoom, moo tax xaswa boobu am. Bi nga xamee ne nag mu ngi am, yu bëri feeñ na ci, ndax xam nga ne waa ansaar bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante na ak ñoom ci Aqaba ñaari jaayante. Jaayante gu njëkk gi, duñ bokkaale Yàlla, duñ jaalo, duñ uruj. Loolu lañ tuddee woon jaayante jigéen ñi. Ba yonentu waree dem Medina nag, ñi ñëw ñu jaayante ak ñoom, dañoo jaayante ne danañ topp ci waxtu jafe ak waxtu yomb.
Danañ dundale ci waxtu am ak waxtu ñàkk. Bu ñu ànd ak moom danañ xeex ak ku ñuul, danañ xeex ak ku weex. Ñoom ñëpp ñu nangu loolu. Moo tax ñu tuddee jaayante googu ne moom mooy jaayante góor ñi, ndax boobu mu ngi war a dem pour taxawal dawla. Dawla du taxaw mukk lu may ne war ngaa am arme, war ngaa am alal, war ngaa am mbooloo, war ngaa am li nga xam ne nii moom mooy taxawal dawla yëpp. Bi loolu dajee nag ba dawla boobu taxaw, xare boobu war a taxaw, diisu ak saxaaba yi. Mu bu njëkk muhajirin yi wax wax ju rafet, mu waxaat Saad ibnu Muaz ne yonent bi dafa mel ni yow ñun ngay jujju, maanaam ñun waa nga xamul ndax yow boo xeexee dañ xeex ànd ak yow wala duñ xeex ànd ak yow. Yonent bi ne ko tigi. Saad ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo doon xuus ba dem barkul xamaat, ñun naax maak, boo doon xuus géej gi sax danañ xuus géej ànd ak yow. Miqdaad tim ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun duñ la wax li xawm Moussa waxoon Moussa, ndax xawm Moussa dañoo waxoon Moussa ne ko izhab anta wa rabbuka fa qaatila, demal yaag sa borom ngeen xeex, ñun ñu ngi fii di leen xaar. Waaye ñun dañ lay wax ne demal ak sa borom nga xeex, ñun ñu ngi ànd ak yow ci xeex boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne tey kon am na ay junuud yu mu war a dëgërloo. Gis nga yonent bi Yàlla la, Yàlla dig na ko ndimbal, waaye il faut mu axz bil asbaab, il faut mu jël matukaay yi nga xam ne moom la war a jël yépp pour def li mu war a def. Ñu wax ko boo xuusee géej gi sax ñi ànd ak yow xuus géej yooyu. Muy wane mbëggeel gi nga xam ne moom la ansaar am ak taxawaay bi ñu am pour dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom nga xam ne ñoom la Yàlla tagg, walladina tabawaw daara wal imaana yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Du ne dañoo pare seen kër yi rek pour yonent ñëw am fu mu tëdd, waaye dañoo pare seen xol yi pour déglu lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu topp ko, lu mu digle ñu def ko, lu mu tere ñu aaye ko, bu ne nañ xare ñi xare, bu ne bàyyi leen ñu bàyyi. Booba xaswa la bàyyi di fàttaliku ci wéyam yi, liqaaun bi badrin qad usarru bi zikrihi fa kullun qatilun aw asirun muqayyadu. Daje boobu nga xam ne ci Badar la am, bàyyi na maa kontaan, maa kontaan di ko fàttaliku, ndax noonu Yàlla yi doon xeex ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam yépp, ñoom ñëpp mujj nañ, ñii rey nañ leen, ñii jéngi nañ leen, ñii toroxal nañ leen. Mu nekk mën nañ jël ci Xabaab ibn Mundir ba nga xam ne yonent bi jël na ci moom istishaara, ndax ba yonent bi paree fi nga xam ne foofu lañ war a askara, fañ war a def seeni ngànnaay pour xeex, def na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax li ngay def nii wax yu la bu jógee ci Yàlla wala plan yi xeex xare rek la? Mu ne ko plan yi xare rek la. Mu ne ko buy plan yi xare am na lu ko gën, mooy nañ dem ñun Badr bi ñuy wax teen la, teen bi nekk ci suñ kanam, nekk ci suñ gannaaw, buñ maree am fuñ naanee, noon yi duñ am fuñ naanee. Te xissa yi wax nañ ne njëkk ñuy jàkkaarloo xéeféer yi am na ñu ñëw bëgg a naan ci teen boobu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi leen ñu naan teen bi ndax boobu jàkkaarloo amagul. Boobu xeex nga xam ne Abu Jahl, Walid, Cheybatu, ñooñu ñëpp ci lañ leen reye. Waxambaane yi feeñal ci seen kontante ak seen dogu ci xeex ba Abdurahman Ibnu Abu Awf Ibnu Awf dafa wax ne damaa dend ak ñaari waxambaane yoo xam ne mébétuma woon dend ak ku dul ñoom ñaar ñooñu, ndax damaa dend ak ñoom ñaar ku ci nekk di ma yootal naan ma kan mooy Abu Jahl ci gaa yi. Ma ne ko loo ci soxla? Mu ne du ma teg ci moom bët lu may maa koy rey. Waxambaane yu mel noonu ñoo taxawal lislaam. Du waxambaane disco dance. Disco dance sax gaa yi waxatuñ ko, xam naa xale yi am nañ bu gën a garaaw loolu sax, waaw, waaye du waxambaane danse rek duur ne ñoo taxawal islam. Waxambaane yooyu nga xam ne xare baa ngi taxaw, Ñuy seet ku ci nekk di wax ne kan mooy Abu Jahlin, wan ma ko, ndax buñ taxawee rek bu ma koy gis rek moom yóbbu ko àlaxira. Abdurahman Ibnu Awf mu ne ma dend ak waxambaane yooyu nga xam ne mébétuma woon dend ak keneen ku may ñoom. Loolu xaswatu Badrin wane na ko. Xaswatu Badrin wane na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàmbaaram ak maandoom ak xemele boppam ak i saxaabaam yi. Ndax xamal ne xaswa bi lum fooroon fooroon, lum lim tatee noonu yépp, yonent bi ak saxaaba yi ñaari fas rek lañ amoon, ñaari fas rek lañ amoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Ali ak Marsad ibnu Abi Marsad ñoo waroon di awante benn fas. Ñoom ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ñun dañ lay xëfal ci fas bi, yow daal ñu bàyyi la yow nga war, ñun ñu dox comme benn fas la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu leen tontu? Gënu leen maa dëgër te gënuma leen a doylu ci yoolu Yàlla. Ni ngeen bëggee yoolu Yàlla laa ko bëggee. Te tim duur ne mooy yonentu mooy ku yambar ak yooyu, comme léegi ni ñu li xale yi foofu booy dox sax ñu téye sa daraaji. Man ku nga téye may la bàyyi ko, attan naa ko, ma ko attan toon du ma ko sol. Fi léegi dañu foog ne sëriñ sax dara am sax war ko attan, dañ lay def di ko pour wane rek. Yonent bi ne gënu leen maa soxla yoonu Yàlla. Dégg nga, loolu ba tey ab jàngat la boo xam ne ab jullit mun na cee jàngee. Xaswa boobu nga xam ne waa Makka yi mat nañ 1000, saxaabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ak yonent bi 313 la. Yàlla dimbale leen ci kaw ñooñu. Dëgg la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na balaa xaswa bee am di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, ñaan, ñaan Yàlla ne yow Yàlla, kuré bii bu ñu leen gañee tey ci kaw suuf, dootuñu la jaamu ci kaw suuf. Di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan ba mbalaanam daanu. Seydina Abubakrin ne ko yonent bi, Yàlla dana la dëggalal lim la digoon. Kon ñaan Yàlla mu nga fa. Yàlla dimbale na leen ay malaaka ñi ñëw xeexal leen, ñi ñëw dëgëral leen, waaye Yàlla daf leen a bàyyi ñoom pour ñu xeex. Ndax benn malaaka mën naa xeex ak jeysh. Lu tax Yàlla bàyyi leen ñi war a jàkkaarloo bañ xam ne ku nekk pare na pour joxe bakkanam ci lii mu gëm, pare na pour joxe bakkanam ci lii mu gëm, ndimbali Yàlla door a ñëw. Boroom xam-xam yi werante ndax 3000 bi alfin min al malaikati bi 5000, ndax yépp ci Badrin la, uute nañ ci loolu. Ala ayati xaal, Yàlla dimbale na yonent bi ci ay malaaka yoo xam ne ñoo, ndax saxaaba yi wax nañ ne danañ jàkkaarloo nit bëgg koo dóor jaase, ñi xool rek gis ne am na lu ko nërmal, ñi xam ne leneen lu may loolu nërmal na ko. Waaye Yàlla bàyyi na leen ñi xuus ci xeex. Ñi nga xam ne ñoo jugee Màkk ak ñii ci Medina, nga xam ne ñoo bokk fu ñu sosoo, ñoo bokk taarix, ñoo bokk ay maam yu leen jur, ñoo bokk xeeti xeex yuñ mën. Ñi xeex 1313 gañe leen. Loolu dafay wane pas-pas bi nga xam ne moom lañ ànd ak, waaye wane tim ne Yàlla moo ànd ak ñoom di leen dimbale ci xeex boobu nga xam ne ñu ngi ko doon xeex di ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi rey ci waa Màkka yi lu mat 70, jàpp ci ñoom 70. Jullit ñi reyuñ ci ñoom lu may ñaar, jàppuñ ci ñoom lu may juróom-ñett. Loolu yépp pour wane maanaam jotaay xaswa boobu lan la def ci lislaam. Faysal la boo xam ne moo ñëw tiital noonu lislaam yi ba nga xam ne xam nañ ne fi mu ne nii nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na, am na mbooloom boo xam ne ni duñ ñeexi ñebbe. Boobu liqaa la bàyyi di fàttaliku.
Nga xam ne jàpp nañ ci ay saada yoo xam ne ci saadaati Makka, ba ci Abbas, ba ci Ibnu Abil Aasi bi nga xam ne moo doon jëkkëri Zeynab bint Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp dañoo jotoo, ñu door leen a bàyyi. Gannaaw boo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tànn jotoo gi, waaye Seydina Omar moom dafa waxoon ne nañ leen rey rek, ne yonent bi reyeel ñii kuréel bandi yi, bu ñu leen reyee rek banditisme jeex, ñi dellu ci jàmm. Waaw, ne Banu Adi ku ci bokk nañ ma jox Omar ma rey ko, ku bokk ci Banu Hashim ñu jox ko Ali mu rey ko. Yonent bi ànd ak Aboubacar ne nañ jotoo, ñi jotoo jotoo goo xam ne tim am nañ ci beneen dars, ndax 300 libidoor nga jotoo ko ñi bàyyi la, waaye benn benn yi nga xam ne dañoo mënoon a jàng te amuñ luñ jotooxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne leen ku ci jàngal 10 nit bañ fer ijji, mën a liifantu, mën a boolee jàng, loolu mooy sa ngore. Loolu dafay xamale tim l'islam ci commencement, ndax ku nekk xam na ne la njëkk a wàcc iqra bismi rabbika diine jàng la, waaye ca commencement la àgg ci fooral njàng foo xam ne noon bi doon xeex ak yow pare pour rey la, nga jàpp ko, nga xam ne lu doon war a nekk njëgam mooy ñu rey ko, nga ne ko boo jàngalee 10 jullit bañ mën a bañ fer ijji rek man goreel naa la. Kon loolu l'islam daf ñuy xamal ne buñ buggee gore nañ jàng. L'islam daf ñuy xamal ne buñ buggee gore nañ jàng. Kon gazwa boobu feeñal na ahamiyat njàng, fan la ko lislaam teg. Gannaaw loolu la at la gazwatu Uhudin am, bi nga xam ne tim gazwa bu métti la, ndax fekk na waa Makka yi ñu ngi pare ne force ñoom ñu fayu li nga xam ne moom la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ak i saxaabaam, ñi dem ca Uhud. Xare boobu nga xam ne barab bañ ko defee muy Uhud, doj woowu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci moom ne Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, doj la boo xam ne daf ñoo bëgg ñu bëgg ko. Xaswa boobu mu nekk bu métti, ndax jullit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a sàppee, jël lu mat 50 yoo xam ne ñoom la def ne ñooy fettkat ñi, ne leen bu ngeen gisoon ay picc di ñëw, ay njanaaw di jógee asamaan di këf xéeféer yi sax, yéen bu leen bouger, taxaw leen fi ngeen taxaw rek. Waaye biñ demee ba combat bi tàng, jullit ñi gañe leen ci commencement bi. Léegi nag ñooñu taxawoon, yonent bi wax leen bu leen bouger, ñoom ñu mujj bouger ndax xemem mbàng màng. Ah, ci la gaa yi ñëw lor leen lu métti loo xam ne dañ koy wax ne ñi gañe leen, waaye gañe amu fa, ndax dafa métti ci jullit ñi. Waaye gañe bu doon am mooy waa Màkka yi ñëw dañuy am doole ba nangu Medina, wala ñu am doole ba jeexal xare bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñaar yooyu benn amu ci. Waaye xare la boo xam ne métti na ci jullit ñi gannaaw loolu, ndax yonent bi ci lañ xaañ nañ ko, damm ci sellam, siiwal sax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dee na. Am saxaabi boo xam ne dañ ne ko yonent bi dee na, mu ne kii wax ak moom: yow bu yonentu deexee, yow looy defati ci àddina? Ñun ñëpp war a dee. Foofu lañ feeñalee seen mbëggeel, foofu la toll. Yonent bi ne ñoo xam ne nii tuur nañ dereti seen yonent, ñooñu duñ texe, muy kuré googu nga xam ne nii ñoom la doon xeex ak. Foofa misaal yu bari ci mbëggeel feeñ na fa ci xaswatu Uhud boobu nga xam ne moom la bàyyi di tuddaat fii nii. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko jamee, am na ay kii yoo xam ne dafa jam lexam takk ci. Abu Ubayda ibnu Jarrah moo ñëw di ko ŋànk pour dindi ko. Bi mu ŋànkee benn bi ba dindi ko, benn bëñam bi dafa ànd ak moom. Waxul ne kon du ma dindi bi ci des, xaaral ma uti ngànnaay, déedéet. Dafa demaat ŋànk beneen bi ba dindi ko, ñaari bëñam yëpp rot ci loolu ngir dindi weñ gi nga xam ne jam nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bés boobu ndaw yi feeñal nañ fa mbëggeel Bëgg a xeex ngir Yàlla tabaraka wa taala. Ndax am na ñaari waxambaane yoo xam ne dañoo ñëw, Samrata bin Jundub ak Rafi. Yonent bi jël Samra bàyyi Rafi ngir ne këlee ko mag, ba jël Rafi ngir bàyyi moo nangu. Samrata ñëw ne yonent bi: Rafi mi nga jël, maa ngi moom bu ñu doon xeex maa koy gañe. Kon fu mu mën a duggee ci xare bi man mën naa dugg, kon nañ ma jël. Ah, yonent bi ne ko bëree leen, ñu bëree, kii ne taf taf daane ko. Yonent bi jël leen ñoom ñaar ñëpp. Te boobu xeexuñu woon pour dem ci benn noos, dañ doon xeex pour jàkkaarloog ay noon yoo xam ne ñoo leen ëpp doole, ku ci nekk xam ne ne mën na cee dee. Yàlla ci boppam xamal ne yonent bi sax mën naa dee ci loolu. Wa ma muhammadun illa rasulun qad xala min qablihi rusul afa in maata aw qutila. Kon fekk xare yi jeexu toon, Yàlla xamal ne rayaguñ ko rek, saxaaba yi xam nañ ne yonent sax mën naa dee ci xare, kon na saxaaba yi waxi nopp. Ñu nekk ci loolu. Saxaaba yi teyee na tàndarma ne xeti aljanna ak may xeeñ. Baxin baxin, yonent bi ne ko looy waxi baxin baxin? Mu ne ko ndax bu ma dee dem aljanna? Mu ne waaw. Mu ne tàndarma yi, ñetti tàndarma yi ci sama loxo, bu ma ko lekkee ba mu jeex te deexuma ci xare bi, kon yàgg naa ci àddina. Foofu lañu àgg ci bëgg bëgg liñ doon def, te duun ne dee lañ bëggoon, waaye ndigal Yàlla lañ topp. Ndax bu ne taxaw leen rek ñi taxaw. Ndax Yàlla jàngal na leen ci alquran ba jàngal leen ne bu leen mébét sax, bu leen mébét. Kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Yàlla nangul na saxaaba yi ne Yàlla bind na ci yéen xeex, te xeex sax da ngeen koo bañ, bakkan dañ koo bañ, ndax xam nañ ne dee moo ci tegu. Kon Yàlla nangu na mbañ googu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci jàngaleem: laa tatamannaw liqaa al aduwi wasalullah al aafiya. Bu leen mébét sax dajeeg noonu yi, ñaan leen Yàlla aafiya. Waaye ida laqitumuhum fasbutu, waaye bu ngeen dajeeg ñoom na ngeen taxaw, na ngeen taxaw, na ngeen dëgër. Loolu mooy taxawaay boobu nga xam ne moo doon seen taxawaay. L'islam songut pour xeex, waaye daf doon défendre dëgg. Looloo tax bàyyi ne inna nabiya al hashimi dahra ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Moo tax xare yooyu yëpp boo ci topp rek da nga fekk mu nekk ne ay udwaan la doon delloo. Jigéen ci ansaar ñëw nañ fekk ko ci gazwatu Uhud, ne ko sa baay dee na, waxut dara. Sa mag dee na, waxut dara. Sa jëkkër dee na, waxut dara. Maa faala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la wax. Lan lay yonentu def? Lu yonentu def? Wax leen ma yonentu bi ndax moom mucc na. Ñi yóbbu ko ba mu gisee yonentu baa ngi ci jàmm sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko kullu musaabin baadaka jalalun. Fitna lu mu rëy rëy te fekk yaa ngi fi di mucc, kon loolu lu tuuti la. Jëlal baati arab buy firi, dana firi lu rëy, dana firi lu màgg. Moo tax la woykat bi wax: asarat qurayshun musliman fi gazwatin wa mada bila wajalin ila sayaafi, sa'aluhu hal yurdika annaka salimun walaka nabiyu. Waa ji laaj ko, mu ne saxaabi boo xam ne walaka nabiyu fidan min al asyaafi, qaala kalla, ne Yàlla bu ma mucc. Dañ koo laaj ne ko ndax dañ koo jàpp war koo rey ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko ndax yow bëggoon nga fii nga nekk, yonent bi nekk fi, yow nga nekk sa kër mucc? Mu ne éenewuma sax dégg jam yonent bi, man ma mucc ci li ma nekk nii sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la saxaaba yi bëggoo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu kenn foog ne bëgg kati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey dañuy xaabaabal, yooni saxaaba yi lañ topp. Abu Ayyub al Ansaari moo wàccee yonent bi, këram la dal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci suuf, moom mu ngi ci kaw. Guddi gi yépp mu ngi yëngatu rek ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko lan la, mu ne moom daal xolam daf koo mayut muy tëdd féetee ci kaw, yonent bi féetee ci suuf, loolu tax mënta nelaw guddi gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fii moo gën ci man, ndax moo gën a yomb ci ñi nga xam ne dañuy jëm si ci man. Fa ajaaba kalla la salimtu min arrada wa yusaabu anfu Muhammadin bi ruaafi. Waykat bee ko wéy, waaye waa ji moom dafa waxoon ne ma mucc sax yonentu ab dégg jam ko bëgguma ko. Kii mu ne sax Quraysh dañoo jàpp saxaaba bëgg koo rey, yóbbu ko ba dara desut pour jaase ji war a dagg ba doxam. Ñu ne ko ndax bëggoon nga yow nga jógee fii, yonent bi nekk fi?
Mu ne déedéet. Fa ajaaba kalla la salimtu min arrada. Mu ne Yàlla bu ma mucc ci fitna bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom bakkanam sax bori. Wa yusaabu anfu Muhammadin bi ruaafi. Moo tax la jigéen jiyee wax seen xaal, ñoom ñu dëggu ñëpp seen xaal loolu la waxoon. Gazwat Uhud boobu jàngit yu bëri fii, ndax yonent bi dem na ba jug ànd ak junne, waaye Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ndax ndaw yi ñoo xiiroon rek ne il faut ñu génn ci biti. Mag ñi ne nañ xeexee ci biir Medina, ndax Medina tatala goo xam ne masuñ fee fekk seen ñoñ lor leen ci biir Medina. Ah, ñoom xale yi xir xir xir. Abdullah ibn Ubay sax naa fekk boobu moom ci ñi waxoon ne buñ génn. Léegi nag ba ndaw yi waxee, yonent bi ànd ak ndaw yi, mu mer ne maa koy laayee biir, ñeneen di ko laayee biir, mu topp laayee biir ak ñooñu, waaye baax na, dana gis. Mu dem fexe yàq xel yi 300 ñoo xam ne ñu ngi àndoon ak yonent bi, mu yàq seen xel bañ bàyyi yonent bi. Yonent bi dem ak 700. Waaye ànd ak 700 boobu yëpp doonuñ leen lor lor gu métti googu nga xam ne ci lañ rayee Hamzat, dégg nga, ci lañ rayee Musab bin Umayr ci jaaruwaay yooyu nga xam ne buñ ci jaaree mu jël suñ guddi gi. Am na yoo xam ne gàmmukat yi ñoo ko moom. Ak la rey Hamza te na méttee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer ne danaa fayu, danaa rey 70 ci ñoom barabi Hamza te Yàlla daf ko wax ne ko fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin. Bu ngeen di fayu def leen li ñu leen def rek, te bu ngeen muñee sax ngeen muñ moom moo gën. Waaye gis nga Wahshi moom nga xam ne moom moo rey Hamza ak Hind boobu nga xam ne moo doon jël resi Hamza sax di ko jéem a wan na, waaye res bi weex naag moom ba war koo wan na. Ñooñu ñëpp bañ waxee ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, yonent bi mënu ci ñoom dara lu may ne ay jullit lañ tey comme jullit ñi. Nga xam ne duhut xeex ab xeex, ndax bu doon xeex ab xeex Wahshi woowu rey Hamza mënta jaar fenn ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baal ko, moom mi doon wax ne danaa fay ba rey 70 ci ñoom, waaye boromam moo koy jàngal. Gannaaw bu ñu leen loree lor boobu yépp, Abu Sufyaan ne dafay del si, yonent bi génnaat na ànd ak ñenn te wax ne képp ku bokkutoon ci ñoom bu mu génn. Bañ dem ca fa nga xam ne ñoom foofu lañ waxoon ne fa la ñoo war a dajeek ñoom. Ñee ngi tànk yu métti, ñee ngi xaañu, ñee ngi loru, ñee ngi ay loxo yu damm, ñee ngi nàngam. Waaye mu ne bu kenn ñëw lu may ñun ñi nga xam ne ñoo demoon ci xeex ba rek, ñoom ñoo ñëw dem foofu gaar lu xéeféer yi, xéeféer yi ragal ñëwuñ, ñu door a delluwaat Medina. Xaswat Xandaq naka noonu bàyyi nga koy tudd, am na ay jàngat yu bëri yuñ ci mën a jàng. Nga xam ne Salman al Farisi nga xam ne moo indi ngasu gi nga xam ne arab yi xamuñ ko woon, te ba mu ko indee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na ko, te bañ ko jëlee loolu moo leen dimbale. Kenn xeexu fa lu may Seydina Ali ak Omar ibn Abdul Wudd. Seydina Ali rey ko gannaaw boo xamee ne jug na ay yoon, yonent bi ne ko Amr la, Seydina Ali ne ko di la Amr la, yonent bi jox ko jaaseem gi ñaanal ko Yàlla, Seydina Ali rey ko. Ci la yonent bi waxee ne la sayfa illa Zulfiqaar wala fata illa Ali, benn jaase lu may Zulfiqaar, waaye kenn du jàmbaar lu may Seydina Ali. Jàmbaar jooju nga xam ne ba tey mooy jàmbaari Xaybar bi nga xam ne bàyyi nga koy tuddaat, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na liwaa Xaybar Abu Bakrin mu dem, mënuñu ubbi tata gi, mu jox ko Seydina Omar mu dem, mënuñu ubbi tata gi, ba ñetteel yoon bi mu ne suba danaa jox liwaa bi koo xam ne bëgg na Yàlla, Yàlla bëgg na. Seydina Omar ne masuma mébét palte lu may bési keroog. Bañ xëyee yonent bi ne ana Ali ibn Abi Talib, ñu ne ko dafa wànnent wànnent goo xam ne jàppandiwul mukk muy xeex ànd ak moom. Ba mu ñëwee yonent bi jox ko jaaseem ñaanal ko, moom moo ubbi tata nga xam ne marxab la xeex foofu, gannaaw boo xamee ne rey na Xaaris bi nga xam ne mooy magam. Xaybar boobu noonu am na fa ay xew-xew, ndax yahudiya bi nga xam ne Zeynab bint Xaaris ci la defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam summ, defal ko tooke ci gàtt boo xam ne daf ko pare mel ni bernde la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lekk ko ak Saxaabi bi ñuy wax Bishr moom ba mu lekkee moom ca taxawaay ba foofu la dee. Waaye yonent ba muy lekk gàtt bi la ko gàtt bi wax ne ko dañ maa posone. Mu ñu jàppul ndaw si, mu ne ndaw si lu la xiir ci lii? Ndaw si ne ko damaa jàpp ne bu fekkee yonent bi Yàlla nga, Yàlla dana la musal, bu fekkee fenkan nga ñu mucc ci yow. Xaybar googu nga xam ne yu bëri xew na ci, ndax ci la Jaafar jugee ci seen rexla ca seen mahjar bu njëkk Xabasha, ànd ak Ummu Habiba bi nga xam ne jabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di doomi noonam bi Abu Sufyaan ci jamono jooja, nga xam ne jëkkëram bokk na ci ñiy gàddaayoon, jëkkëram dee foofa ca Éthiopie. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni Najaasi yu, Najaasi yu moo ko takkal yonent bi. Keroog nag bay Jaafar di ñëw, nga xam ne bés boobu tombeek yonent bi ci la ubbi Xaybar, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne damay kontaan ndax ubbi Xaybar, damay kontaan ndax ñëw ak Jaafar, ne wax Jaafar ne danga maa niru ci bind ak ci jikko. Xadis ja wax ne fa xaji la Jaafar kontaan ba tëb. Dégg nga fecckat yi loolu lañ def lay ne moo tax ñuy fecc. Bàyyi ba mu ko nettalee Jaafar kontaan ba tëb, daf ne mooy xëy, waaye taxul ba mu ko nettalee mu fecc. Ku bëgg a fecc mën ngaa fecc, waaye fa jarul feccal bàyyi, ndax am na yeneen yoo xam ne moom lañ gën a bëgg. Waaw, am na yoo xam ne moo gën a jëriñ, waaye fecckat yi loolu lañ layee ne keroog ba Jaafar kontaanee dafa fecc. Ku xaal nag ba nga xam ne yow da ngaa tàggoo ko sa sago, bu boobaa xaalkat yi dañ lay jox ngànt. Ñi xaaloon ba xiri jàpp ne ba léegi ci ndaw yi nga bokk, ndax la bàyyi waxoon man faniya walam yabqa fa huwa sabiyun wal awliya indahum asbiya wa xaasha li ashaabi Cheikh Tidiane an yakunu min asbiyaani. Ku jeex ci Yàlla te bàyyi na desuloo, yow ndaw nga. Bàyyi na wàllu yi am nañ ay ndaw, waaye taalibi Cheikh Tidiane waruñoo bokk ci ndaw yooyu. Waaye ca Xaybar wax jooju moo taxoon Jaafar kontaan ba tëb. Ci la sufiyanke yi bàyyi ne wa in raqasa sakraanu aw taara munshidan fa dalika min wajdin taqaddasa min lubsi. Ku màndi ba tëb mbaa mu fecc te yëgut, kooku kenn du dañ koy jox ngànt. Waaye kooku heure boobu du toppatoo dépassam, du xàmmee këram, du xàmmee leneen, waaye toppatoo sa dépasse, toppatoo sa affaire yëpp ba pare nag, ba pare ne ba léegi yow da ngaa màndi. Mën naa am. Waaye wa Xaybara qabla al-fatxi, njëkk fatxu Makka bi nga xam ne moo ñëw nekk nag gannaaw boo xamee ne jaar na ci sulxu Xudaybiya, jaar na fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na def umratul qada, gannaaw bi def na muahada, ndax bani Xudaymata wala bani Maxzum, Xuzayma, bani Xuzayma ñoom ci xilfu nabi sallallahu alayhi wa sallam lañ nekkoon, bani Bakr nekk ci xilfu Quraysh. Waa Quraysh nag fecc seen xilf boobu noonu, loolu moo may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dugg si Makka. Waaye ba mu duggee Makka tim dafa ànd ak xormaal, de ànd ak ne benn bëccëg boobu rek lañ daganal Makka. Waaye pour nga xam ne xorma rek la doon indi Makka, ndax keroog bés boobu la Saad ibn Ubaada moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon liwaa bi yow mu fatxe Makkati. Moom mu ne al yawma tustaxallu al kaaba, mu ne tey jii rek la ñuy daganal kaaba gi, maanaam luñ bugg dañ ko fi def. Yonent bi ne kazaba Saad, al yawma tuazamu al kaaba. Saad muy wax ne tey jii la ñuy daganal kaaba gi, Saad waxu dëgg, tey jii la ñuy teral sax kaaba gi. Yonent bi dindi liwaa bi mu ko joxoon ne ko mooy jiitee xare bi, dindi liwaa bi. Waaye bu mu ko dindee ci moom dafa def lu gën a oyof. Bi mu ko dindee ci moom daf koo jox Qays bi nga xam ne doomam la. Folli na baay ji, fal doom ji. Xam nga boobu baay ji folleeku bi du ko naqadi. Te loolu yépp pour xamal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka lay sàmmante xoli jaam yi. Saad bu weddi woon bés boobu kuy perte moom rek mooy perte. Waaye yawma tustaxallul kaaba moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne ki xam xormaay kaaba gi moom la war a jox liwaa bi, mu folli ko. Waaye ba mu ko follee fal doomam ne kazaba Saad, kazaba Saad, al yawma Tuazzamul kaaba. Te wér na ne bés boobu ci lañ màggal kaaba gi, ndax ci lañ dindi xërëm yi. Qul jaa alxaq wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqan. Yonent bi laabal ko ci loolu yëpp. Fatx boobu nga xam ne xeex amu fa lu may xeex su ndaw, ndax Ikrimatu ibn Abi Jahlin moo taxawoon ne dafay jéem a défendre di xeex. Xaalid bin Walid songoog ñoom, ñu rey fa 12 ci ñoom, rey ci jullit yi ñaar. Waaye bu dul loolu benn xeex amu fa lu may yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na, Yàlla dimbale ko. Ba ko Yàlla dimbalee, mu ànd ak kersa gi nga xam ne moom la ko Yàlla bindee, ba bàyyi di wax ne yonent bi dafa moo ëppoon kersa ab xëy, moo ëppoon kersa jigéen ju masta sëy. Mu ne mu ngi am kersa ndax teraanga ji ko Yàlla defal. Noonam yi ko loroon nii yépp tey amul benn luñ kenn mënu cee mucc lu may moo lay dimbale. Abu Sufyaan ak ñëpp ña nga fa seen ak jaaxle, nga xam ne mu ngi naan Abbas, sa nguuri doom mbokk mi rëy na de. Abbas ne ko lii du nguur, lii ak nubuwatu la. Abbas ko laaya biir ne ko gis nga, da ngay dugg ci lislaam rek moo gën ceew, bu dul loolu tey jii dañ lay faagaagal. Mu dugg ci lislaam, gannaaw gi Yàlla may na ko li mu ko may, dugg na, nekk na ci xare ba bëtam sax ñu yàq ko ci xare yi. Abbas ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abu Sufyaan ku bëgg puukare la, il faut nga jox ko, nga may ko daal benn garaat boo xam ne nii moom moo koy kii. Fekk boobu dañ ne ko dugg ci kaaba gi mucc nga. Yonent bi tegal ko ci ne man daxala daara Abi Sufyaan fa huwa amin, ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga. Ñu ne kër Abu Sufyaan lu muy jëriñ nit ñi? Yonent ne ku dugg ci kaaba gi te mucc nga. Waaye loolu yëpp nit koo xam ne nii dafa beewoon di xeex ak yow, waaye borom daraja la, borom yi mbooloo la, borom yi askan la, borom nangam la, dégg nga, nga war koo teral rek nga teral ko. Loolu yonent bi mu ngi ñuy jàngal wàccee nit wàcc waayam. Mbokkam yi ko loroon yëpp ba mu ñëwee taxaw, ñi taxaw, maada tazunnuna anni faa'ilun bikum, li ngeen foog ne loolu laa leen di def tey? Xaalu xayran axun karim wa ibnu axun karim, lu baax rek nga mën a def ci ñun, yow mbokk mu baax nga, doomi mbokk mu baax nga. Loolu ku ko dégg, boo demee kay mbokk mu baax, lu baax ngay def ci sa mbokk. Boo nekkee doomi mbokk mu baax tamit, yow baaxagoo sax, waaye jàppal ne sa baay mbokk mu baax la, del def lu baax ci mbokk gi. Dars la. Mu ne leen izhabu fa antumu tulaqa, mu goreel leen ñoom ñëpp. Fatx boobu nag bi mu amee la lislaam am doole, nga xam ne gannaaw gi ku ñëw am na ñoo xam ne amuñ pexe ñëw la, waaye lislaam am na doole. Saxaaba yi masuñoo emale kenn koo xam ne ñëw na ci yonent bi njëkk fatxu Makka ak ku ñëw gannaaw fatxu Makka. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi wa qaatala ulaika azamu darajatan min alladina anfaqu min ba'du wa qaatalu wa kullan wa'ada allahu alxusna. Ñi nga xam ne dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk fatxu Makka, xeex joxe seen bakkan bi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, emuñoo ñi nga xam ne gannaaw fatxu Makka la ñëw, donte bi ñëwee xeex nañ sax, ñoom ñëpp Yàlla dig na leen aljanna.